Asalaamaaleykum mbokk internet yi di safoo at di seetaan seen chaîne Infoline TV. Man Mariama John maa leen fi teewaloon tey pour faram-fàcce leen xibaar yu jotee xew tey ci àllarba jàpp 17 ci weerum juin. Ñu gis ni daanaka xibaar yu gën a fës bokk na ci ñàkkum ndox bi ci biir dëkk bi. Ñu seetlu ne ba Sen'Eau remplacé SDE ba léegi kenn mënatu la am ndox ci dëkk bi. Coupé guddi, coupé bëccëg, ñenn ñi dem ba dañuy veiller ngir mën a am ndox. Ñu gis ni kii di Serigne Mbaye Thiam, daanaka jamono yi ñu toll gis nañu ne ñu bëri ñoo ngi lam-laamee échec projet bu bees bi mu taxawaloon te tuddee ko Sen'Eau. Suñu fa jógee dañuy jàll dem palais mi nga xam ni nemmeeku nañ fa ñaari cas positif, lu ci mel ni benn gendarme ak benn chauffeur. Mu mel ni bu mbas mi demee ba dugg fi nga xam ne mooy palais te nga xam ne moo ëpp matuwaay, ñu war a wax ne askan bi war nañoo gën a dolli fagaruwaay ngir mun a mucc ci mbas mi. Ci coowal Cheikh Yérim Seck ba tey, ñu gis ni ba ñu ko tegee loxo ndax kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo di waa Bati Plus ci chaîne bi ñuy wax 7TV, daanaka waxtu yi ñu toll ñu ñuy xamal ni que am na yenn leeral yu mu jotee wax enquêteurs yi. Ñu gis ni ba ñu ko jàppee ba tey, ñii di waa SYNPICS ak waa CDEPS ñoo ngi ñaawlu loolu léegi, ndax nee nañu yoon amul droit di ko jàpp benn yoon, ndax moom moo ngi ci ay droit wam bañ a révéler yenn information. Suñu fa jugee ñu jàll ci mbas mi nga xam ne daanaka 6 nit ñoo ci ñàkkaat seen bakken. Daanaka mën nañoo wax ni que Dakar léegi dépassé na baaru 4000 yi. Suñu jugee ci mbas mi dañuy dem Sacré-Cœur mi nga xam ne président Macky Sall amandoon na fa ay njaal. Ci loolu mu ñuy xamal lan moo waral mu gën a fonk Mimi Touré. Ñu seetlu ne Dakar jamono yi ñu toll am na jaxasoo foofule. Gis nañu ne jamono yi ñu toll bari na ay gàllankoor yu fay xew ci wàllum ay agression yu demee noonu, ay accident yu faat ay bakken yu bari, ay dajaloo yu dul am benn kaaraange ngir faat mbas mi, ay embouteillage yu dul jeex at yeneen yeneen. Ñu laal tuuti ci wàllum jàng bi, gis ni kii di SUDES moo ngi tettal lii di weerum juillet pour ñi nga xam ne ñoo nekk classe d'examen ak septembre pour yeneen classe yi. Ñu jóge Dakar dem Casamance, gis ni ginnaaw ba ñu faatee lu tollool ñaar ci seeni élément, gaañ fa 12 militaire ci lu mooy ay fan. Ñu gis ni armée bi moom it wane na boppam démb. Daanaka amaloon nañu benn bombardement wu 2 waxtu ci bërëbu rebelle yi fële sa Adayaan. Ñu ñuy xamal ni que jamono yi ñu toll armée ñoo ngi tere waa askan ba fa nekkoon ñu delluwaat sa yooyu lee bërëb, teg ci ñoo ngi gën a aar ci lu ñuy def. Suñu jugee foofu lay dañuy jàll dem Dakar ci coowal net bi. Direct sa Instagram fekk fa ay jigéen yu fay jaay seen bopp, di yónnee ay message yuy wane carrément ñoom dañuy jaay seen bopp. Ñoom joxe nañu lu ëpp 200,000 ci ay masque. Ñu dem Thiès fekk fa Ndeye Tické Diop ba léegi ci xeexu mbas mi. Ñu ñuy xamal ni que ñoom joxe nañ lu ëpp 200,000 ci ay masque. Duñu fàtte ba tey coowal littoral bi nga xam ni moo lëmbe dëkk bi jamono yi ñu toll. Kii di architecte bi ñu gën a xamee ci turum Pierre Goudiaby di ñu xamal ni que ñun ñëpp am nañu wàll ci lu nekk di xew ci littoral bi. Ak saax-saaxe bu ñuy wax moom nee na loolu tàmbali woon na avant Wade. Ñu jàll dem assemblée fekk fa kii di député bi di Aïda Mbodj, moom mi yëkkati laaj jëmale ko kii di président l'assemblée bi ngir ñu auditer ñaar ci ay ministre. Mbokk yi, ci loolu yi dañuy tëjee waxtaan bi ak benn xew-xew bi am fële sa Italie. Benn doomu sénégalais bu naan ba màndi moo dem fekk benn mees daldi koy tas, saaga curé ba fa nekkoon. Ba mu jógee ci loolu wërbatiku dem di xeexat ñi nga xam ne ñoo di takk der yu fa nekkoon. Ñu des sa bitim réew ba tey, ñu gis fa fële sa États-Unis benn doomu sénégalais bu ñu gën a xamee ci turu Mouhamed Cissé, moom lañu faat daanaka jamono yile. Ñenn ñi di ñaawlu loolu. Mbokk yi, lii moo doonoon lu gënoon fës ci xibaar yu tey yile. Ngeen àndoon seet Mariama John ci seen chaîne Infoline TV. Ñu leen di dig daje ba beneen yoon.